الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa haqiqati kunhi sirrihi, sayyidina wa mawlana Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi, wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del si waat Quran bët bu set rek ci waxtu wi. Ba tey rek ñi ngi ci daaraay démb yi nga xam ne ñoo jur daaraay tey. Al ustaas Ahmed Sané waaxu na ba ca golfu ci daaraay démb yi jur daaraay tey, ci daaraay suñu maam Haji Abdoulaye Saw, nekkoon nitu alquran, ki jël dundam lépp joxoon ko alquran. Ñu tànn fa benn ndongo bu tudd Mouhamed Lamine Ndiaye, mu war ñoo jàngal ayaat yi ñu fas yéene firi. Sëñ Mouhamed, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك. قال إنما يتقبل الله من المتقين. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك. إني أخاف الله رب العالمين. إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار. وذلك جزاء الظالمين. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. صدق الله العظيم.
Tabaarakallaahu, jërëjëf Mouhamed Lamine Ndiaye ci ayaat yu am solo yi nga jàng ak njàngin wu rafet wi nga ko jàngee. Yal na Yàlla wàccee barkeb alquran ci sa kaw, wàccee ko ci say waajur, wàccee ko ci sëriñ daara bi nga xam ne moo sonnee ba nga mën a jàng njàngin mu rafetee nii.
Waaye Yàlla na ci Yàlla dëgg ci loolu tamit, wàccee barkeeb alquran ci ñun ñii ñëpp ak mbooleem fu jullit mën a nekk. Yàlla dëgg ci xaasal suñu waajur wu tedd wa nga xam ne moo xàlloon yoon wi, fonkoon tafsir bi lool, mu bokk ci programme yim gënoon a fonk, tabaarakallaahu, di Seydi Mouhamadul Amin Niass, nga xam ne lu yëngu ci réew mi rek xel daj ne ah, Sidi de waroon na fee ne. Waaye tamit lépp lu xew lu nit war a waxati wala nga koy wax rek, soo delluwaatee ci li mu waxoon looy wax nga ne ah, Sidi waxoon na ko de. Moo tax daal dem na, waaye ñaari baat la bàyyi, ñaari kàddu la bàyyi gannaawam: Sidi waroon na fee ne ak Sidi waxoon na ko. Kon nag kooku kenn mënu koo fàtte, ndax Yàlla da koo may, dañ koo denc ci xolu nit ñi. Yàlla nañu Yàlla taaf ci barkeem te yàq Yàlla yokk leeram, njabootam gii mu bàyyi fi timit, Cheikh Mouhamadul Hafiz jiite leen, Yàlla na Yàlla dëgëral leen, sàmm leen, aar leen, yiir leen. Waaye tamit entreprise bu am solo bi mu bàyyi fi, tabaarakallaahu, personnel bi fiy liggéeyee yépp, Yàlla na Yàlla sàmm leen, taxawu leen. Lépp rafet na, tabaarakallaahu, lépp baax na. Yàlla na sax te Yàlla na gën a yokk. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ci barkeeb aayaat yi ñi fas yéene firi muy watlu alayhim, aaya la yoo xam ne Yàlla dafa ci nettalil yonantu bi ak aw xeetam sallallahu alayhi wa sallama histoire bu yàgg, histoire bi njëkk a xew ci kaw suuf ci tuur deret ci diggante ñaari doomi aadama yi nga xam ne ñoo bokk benn ndey ak benn baay. Moo tax bokk taxuta manee. Lii mu dal tamit ci taawam, taawu yonentu Yàlla aadama mooy Qaabil. Yàlla natt ko mu nekkoon agresseur. Waaye ci nga ciy déggee ci aayaat yi ne baax li muy jafe-jafe, baax le moo ko gën a jafe. Nit mën naa baax waaye taxul mu baax le. Baax le tamit li muy jafe-jafe, baax le ñépp moo gën a jafe. Ñaareel, ku am koy nëbbu rek wala ku am koy feeñal rek am nga koy nëbbu. Moo tax kon bu la Yàlla mayee nga baax, boo baax lewut ba tey santal Yàlla, baax le yombut. Bu la Yàlla mayee nga baax baaxle, waaye ñépp ñi nga am ñëpp baaxuñu. Xam na ki ñoo mën a nëbbu, waaye xam na ki ñoo mën a feeñal. Mu ñeexal ñi nga baaxle ci ñi nga baaxle wut. Kon yéen borom kër yi may dégg, Yàlla nattu leen ngeen am ay doom yu leen të. Ñii ña ngay dorogewu, ñii ña ngay agressé, ñii ña ngay sàcc, ñii ngi dugg ci ay luuxur yoo xam ne fu ne dem nga fa, waaye sa xel daal fu mu ne nii daal mujj na toog, Yàlla rek nga ciy xaar. Waaye kon mu ñeexal taawab aadama bii ci li la dal, ndax aadama li muy baax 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 lewut taaw. Yonentu Yàlla Noox li muy baax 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 lewut doomam di Kanaan. Yonentu Yàlla Luut li muy baax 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 lewut soxna muy Waaxilatu, moo jiite woon lobby ba ca góor jigéen ña, ne bu ngeen gisee ma taal saxar ci bëccëg bi rek, gaa yi ñëw nañ, ñëw leen. Su ngeen gisee ma taal safara, ngeen gis lumière gi ci guddi gi rek, ñëw leen. Moo jiite woon lobby ba, te ab yonentu di ko denc mu jiite góor jigéen ña. Loo boo baaxlee, Yàlla nattu la nga baax nga maanaam baaxlee woo jabar, mu ñëwee ko yonentu Yàlla Noox, jabaram soxnaam ku bon la woon di Waahilatu. Kon lii lépp Yàlla da ko ciy jàngale. Lii muy jàngale nag, li gën a wér mi ngi xewee Makka. Makka ci suufu Makka la xewee, ñii ne mi ngi xewee suufu Yaman. Imaamu Tabari yu moom dafa ne Makka la xewee ray ga. Fekk na booba suñ maam Adama dem na aji. Ba mu ajee di ñibbisi, mu gis rek jaww ji daal soppeeku na, poussière bi daal mi ngi yëkkatiku. Mu gis xobi garab yaa ngi ruus. Mu mos ci lenn ci caf ngaay xobi, ci caf ngaay meññant yi, yii forox, yii saf kaani, yii kenn mënu koo lekk, te loolu mos taxam. Mu ne ah, am na lu xew de, xaw ma lan la, waaye am na lu xew. Ci la ñëw nekkee li xew kat këram la xewee. Ba mu ñëwee rek mu fekk fa ñaareeli doomam muy Haabil.
Mu ne ko an sa mbokk ma Qaabil? Mu ne ko waaw, danga maa joxoon xet ne naa ko sàmm ba nga ma koy laaj. Ku ñàkkoon yar la, amutoon benn respect ci baayam. Mu ne ko da nga koo rey rek boo demee. Booba nag boo mosaana rey nit wala nga rey gàtt, deret ja tuuru ci suuf ke saasa rek suuf sa dafay lekk maanaam deret ja. Keroog nag la suuf gëj a lekk deret ba bis ni ki tey. Aadama ñaan booba léegi boo rendee gàtt wala nga rey nit deret ja tuuru da ngay fekk lu mu yàgg-yàgg rek da nga koy fekk ca kaw suuf sa. Waaye booba da koo rey rek deret ja gaaw suuf sa lekk ko, mënta joxe benn màndarga. Léegi nag rey na ko, fekk ci tax mu rey ko la ko sooke yépp mbiram jigéen. Fitna bi njëkk a xew ci kaw suuf jigéen a ko sooke. Moom Qaabil dafa amoon séexandoor bu ñuy tuddee Iqlima. Am na sax ci téere yi ñu wax ne aljaana la juddoo, moom ak séexandooram bi. Mu rafet lool, séexandooram bi rafet lool. Ñaareel doomu aadama mooy Haabil, séexandooram ba mooy Layuusa, ñaaw lool. Waaye sariya ab yonentu Yàlla Aadama lim doon jëfandikoo mooy ñaari séex yi bokk benn biir mënuñoo takkante. Dañuy jël séex bii di góor juddu maanaam 2020, ñi boole koog séex bee di jigéen juddu 2022. Ki nga xam ne mooy góor ga juddu 2022 ñu indi ko ci ki jigéen gi nga xam ne moo juddu 2020. Yonentu Yàlla Aadama ne ko nag lii la sama sariya maye, ma jëlee ko ci sama borom, kon nag sañoo takk Iqlima mais Layuusa ngay takk. Mu ne ko non, duma ko takk, ku ñaaw kii man duma ko takk. Te lii nga may digal sama borom waxut ko fenn, danga maa bañ rek bëgg maa xeeñ ndaw si. Mu ne ko waaw, su fekkee dama sa borom ma yaa wax ne waxu ko, kon yéen ñaar dem leen ngeen jaamu Yàlla. Bu ngeen jaamoo Yàlla, ku ci Yàlla nangu sag jaamu rek nga xam ne loolu moo moom ndaw si. Moom Qaabil sam maanaam dafa nekkoon ab baykat, mu dem ut jugub ju bon yóbbu ko ne moom laa jaamoo Yàlla. Ndax boobu daan jaamoo Yàlla ci wàllu saraxe doo ko jox sa moromam nit, da nga koy teg ci bayal rek. Kële moom di Haabil ab sàmm la woon, dem ut xar mu rëy mu mag, ñëw ne Adama lii laa jaamoo Yàlla. Mu ne jël leen seen ñaari jaamu yi ngeen teg ko ca bayal bële. Ñu toog rek safara wala niir lakk ko, wala niir wi ñëw yëkkati ko. Ci nga dégg ñoom ñu daan wax yonantu bi ne ko suñ borom daal dafa kóllëre rek ñun ne ñun duñ topp benn yonantu lu mu indi jaamu Yàlla goo xam ne taakuluhu naar. Inna laa ahida ilayna allaa nu'mina li rasulin hatta yatina bi qurbaanin taakuluhu naar. Kon nag ba loola amee nag jaamu Yàlla ak Haabil gi Yàlla nangu ko yëkkati xaram ma, jaamu Yàlla Xaabil beeg dugub ju bon ja Yàlla baxi ko fa. Mu ne ko lu ma la waxoon, lii ci Yàlla la baxee ko. Mu ne ko waaw daal Yàlla baxee ko ci yow la baxee ko yëpp moo ci mën a am, yow moom xaw ma kan mais dinaa la rey. Te ndaw si buñ koy xëccoo maag yow dañ fee bokk nekk, mais boo fi neexatul kay maa koy jël. Mu bàyyi ba mag ja rakk ja di nelaw, rakk ja sax moo ko xëppoon doole, mën na koo duma, ndax léeg-léeg nga mag nit mu xëpp la doole. Mu ñëw rek jël xeer rek dóor ko ko fekk ma ngay nelaw. Ñenn nga ne déedéet nelawut sax, dafa jël xeer rek song ko. Waaye foofu ci sariya yonentu Yàlla Aadama légitime de défense dafa xaraamoon. Bu la nit ki bëggee rey da nga koy jébbal sa bopp rek, mais xamoo droit di jël ngànnaay di ko jéem a rey comme yooyu. Yooyu mu dafa xaraamoon ci seen sariya. Bu la nit bëggee rey taxawal rek nga taxaw mu rey la. Moo tax moo ko ëpp doole fuuf, ba mu ko bëggee rey da koo jébbal boppam rek. Waaye bu ci sariya yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama dagan na nit ki bëgg laa rey, amoo benn pexe moo mën a jaaree lu dul rey ko. Boo ko reyee kenn du la rey, boo ko reyee doo joxe diya ca kooka, kenn du ko doo ko jox benn diya. Waa ja ñëw bëgg laa rey, amoo fenn foo mën a rëccee lu dul rey ko, rey ko, dara nekkut ci, dara nekkut ci. Ci jamonoy Seydina Omar dal na waay benn waay. Omar dafa toog di lekk, gaa yi dàq benn waay, benn saxaaba mu yore jaasi, jaasi jaa ngay toq deret. Omar ne lan la? Ñu ne ko kii de moo rey suñ mbokk mi. Mu ne ko yaa ko rey? Mu ne waaw waaw. Noo ko reyee? Mu ne dama koo fekk ci diggante sama ñaari tànki soxna. Man daal su fekkee kooka moom la, moom laa rey. Ki ma rey daal ci diggante sama ñaari tànki soxna laa ko fekk. Mu sàngoog moom, ma jël jaasi ji dóor ko ko, ñu ne nit dee na, kooka de laa rey. Omar ne ko bu ko gaay bu ñu ko delluwaatee dolli xaatal, fa in aadu fuut. Kon ku ñëw bëgg a dal ci sa kaw soxna nga protéger ko ba rey ko, mbaa li xew léegi gaa yi jël Ay 4x4 dem ci dëgg àll, dem ci àll bi songu nit ña, ngeen jël riposté wu ba rey leen. Yow kenn du la rey te doo ci xam benn bàkkaar, te ko ñooñu nga rey tamit doo ci jël, maanaam doo joxe diya. Waaye sariya bi yonent bi lim bañ mooy rayante. Rayante nag moo bëri, bàyyi ma rek ma rayanteeg moom. Su ko defee jël jaasi, mu jël jaasi, mbaa mu jël ngànnaay, ngeen rayante, yéen ñaar ñëpp safara. Ñu ne ko yonent bi, ki rayee kay moom li ko yóbbu safara xam nañ ko, mais ki ñu ray nag? Mu ne kaana xarisan ala qatli aqihi, dafa nekkoon ku xir ci rey mbokkam. Kon nag Yàlla dogal ñi rey ko. Moo tax mu ne idal taqa sayfaani fal qaatilu wal maqtul fi naar. Saxaaba yi ne ko waaw, qaala yaa rasulallah, maa baalul qaatili wala maa baalul maqtul? Ni ba mu ko waxee mu ne ak kaana xarisan ala qatli aqihi, looloo waral kon loolu moo ko yóbbu safara. Kon sariya bi nanguwut rayante. Bàyyi leen ma ma rayanteeg moom, bañ fa ray la, safara nga jëm. Yow moomu nga xamee tamit rayaguñ la, safara nga jëm boo dee fekk fa sa mbokk ba. Waaye nag li ñu bëgg laa rey, nga défendre sa bopp ba rey bakkan dara. Waaye boo jébbalee woon sa bopp nag, bàyyi ñi rey la moo gën. Loolu la Seydunaa Usmaan defoon. Bañ ko bëggee rey, waa Madina ñëw ne dañuy dal ci kaw waa Misra, dafa ne bàyyi leen leen rek, Yàlla dogal na lii ba pare. Ba may yonent bi wax dañ may rey yàgg na, ba may wax ne su ma dee aljaana laa jëm yàgg na. Moo tax kon nga jébbale sa bopp rek taxaw ñi rey la sax moo gën sax nga def safaan ba. Waaye ala kulli haal daal, man qutila duuna maalihi fa huwa shahidun, wa man qutila duuna irdihi fa huwa shahidun. Demeet kon nag loolu lay wax si nii. Mbir mi nag ma ngi xewee ñu ne Makka rayante gi am na, jaww ji soppeeku na. Aadama ba mu ñëwee mu ne waa jaww ji soppeeku na di lii lu ko waral? Ñii ne dafa way ne taxayyaratil bilaadu wa man alayha fa wajhul ardi muxbarun xabiix, baxru waafir la. Waaye nag ñu ne déedéet, Aadama mënutoon a way, Aadama déggutoon sax arab, saryaani la daan làkk. Waaye nag dafa defal marsiya doomam ji ñi rey ci làngu saryaaniya. Wax jooja mu wax ko nag, benn waykat def ko ci arab, mu nekk lu fi des. Waaye nag Aadama moom nekkutoon waykat, ndax Yàlla ni mu dàqalee way ci yonantu bi ni la ko dàqalee yonantu yëpp ci wa maa allamnaahu shi'ra ci yonantu bi, wa maa allamnaahu shi'ra ci Noox, wa maa allamnaahu shi'ra ci Sayyiduna Iisa. Amul benn yonantu buy way. Kon loolu mooy li gën a wér. Su ko defee nag ray googu nag la Yàlla nettali si nii, moom lay wax ne watlu alayhim, téye leen seen baaraam ci foofu. Moo tax mu ne watlu, jàngatalal yow yonantu bi, alayhim ci banu Israil mii nga xam ne seen mbon gi yépp ak seen caay-caay gi ñi ngi ko royee ci taawab yonantu Yàlla Aadama mi Qaabil. Roy nañ ko ci ñàkk kilifa, roy nañ ko ci féttirlu, roy nañ ko ci tuur deret. Jàngatal leen ibnay Aadama, ñaari doomu Aadama ya, bil xaq, ci jàngatal ak dëgg. Id qarraba, ba nga xamee ne jaamu nañ, qurbaanan ak jaamu. Fa tuqubila, nanguleef, min ahadihima, ci kenn ci ñoom ñaar, ki nangul mooy Haabil, walam yutaqabbal, nangulee fut, min al axiri, ca keneen ka, kañ nangulut mooy maanaam Qaabil. Xaala, ki nga xam ne moom lañ nangulut di Qaabil, muy mag ja wax rakk ja ne ko xawma kan, waaye yow la aqtulannaka, dinaa la rey de. Xaala, rakk ja ne ko lu tax nga may rey? Mu ne ko dañ laa nangul te nanguluñ ma, te kon yaay jël ndaw si. Mu ne ko innamaa yataqabbalu, daal dana nangu laahu Yàlla, minal muttaqina, ca way ragal Yàlla ña. Yàlla miy nangu kat ñuy ragal rek jaamu ko ci ragal lay nangu. Loolu lu ma ci man, waaye li ma lay xamal daal, la in basatta, su fekkee ŋaat nga, illa ya jëmee ci man, yaddaka sa loxo, li taqtula nii ngir nag ma rey, maa ana déet man bi baasitin may aji ŋaat yadda ya sama loxo illa ka jëmee ci yow. Wax naa la foofu dafa saa'il dafa xaraam moon ci seen sharia. Ku la bëgg a rey da ngay jébbalu rek baxee ko sa bopp, waaye doo fa nekk rayanteeg moom. Moo tax ba mu ne ko boo tàllalee sa loxo xàcc jëm ci man di ma rey, man du ma xàcc ngànnaay jëmee ko ci yow, dama lay jébbal sama bopp rek. Moo tax mu ne ko maa ana déet man bi baasitin may aji tàllal wala may aji ŋaat yadda sama loxo ilayka jëm ci yow li aqtulaka ngir naa la rey. Lu ko waral? Inni naka man axaafu damaa ragal laaha Yàlla rabbal alamin, Yàlla mi borom mbindéef yi. Ragal gi ma ko ragal a tax du ma rey nit. Te man bi beneen bi mooy inni naka man uriidu bëgguma an tabu a nga dellu bi ismi sama bàkkaar wa ismika ak sa bàkkaar. Bàkkaar bi nga ma rayee ak bàkkaar yi nga amoon boo ko boolee fa takkuuna da nga mujj min ashaabi naari ca mbooloom safara ma. Te wa zalika loolu jazaau zalimina mooy fay ak way tooñ ñi, te loolu bëgguma ko. Waaye boo bàyyee uriidu utululoo ko laa rek, dafay tekki ne ki raye ku bon la muy Qaabil, waaye ki ñu rey di Haabil tamit ku bon la. Ndax jullit waru di yéene moromam jullitam muy dem safara.
Jullit warul yéene moromam jullitam muy gàdd muy dollee ko ci bàkkaar. Moo tax boo waxee inni da ngay wax ne uridu, uridu bi maanaam laa uridu. Bu la neexee tamit nga jël laaga taqale ko ca an tabu a, maanaam an laa tabu a. Loolu mu ñaar yëpp bu la ci neex, bu la nga ne inni naka man uridu damaa namm an tabu a nga ñàkk a dellu bi ismi, wala nga ne inni naka man uridu bëgguma an tabu a nga dellu. Bu la neexee sax nga def ko tamit istifaam ne ah inni moo fa nekkoon, ndax man mii uridu danaa bëgg an tabu a nga maanaam ngay dellu, loolu bëgguma ko, ndax dëgg Yàlla kon nag li nga bëgg a def man duma la ci fekk. Kon gis nga ko ci sariyaab Aadama, ku la bëgg a rey rek da nga koy bàyyee sa bopp, waaye doo fa nekk di rayanteeg moom. Moo tax rakk ji ñu rey di Haabil moo ko ëpp doole fuuf, moo man magam ji fuuf, man koo duma. Waaye bi magam ji amee xol bu bon ne daf koy rey, mu ne ko d'accord, dama lay bàyyee sama bopp rek nga rey ma. Jël na xeer dóor na ko ko ci bopp, deret ja sotteeku suuf lekk ko ca saasa mu dee. Am na ñu ne sax ni mu koy reyee Iblis moo ko koy wan, waaye lu ci mën a am daal rey na ko. Mooy deret ji njëkk a tuuru ci kaw suuf. Bi mu ko reyee Aadama mer na mer goo xam ne téere yi ne nañ toog na 100 at yoo xam ne réexut ngir mer. 100 at yoo xam ne dafa toog noppi rek réexut. Ba mu ko reyee nag la jël seexandooram bi Iqlima mi ñu ko doon xeñ, daw ak moom dem Yaman, dem dëkki foofa. Seytaane feeñu ko ne ko boo gisee sa mbokk mii jaamu yàllam gi safara ñëw yëkkati ko lekk ko, te yow sa jaamu Yàlla gi safara lekkut ko, dafa doon jaamu safara di ko nëbbu rek. Kon demal nga jéem a jaamu safara. Foofu la jël ab taalam di jaamu safara, mooy ki njëkk a jaamu safara ci kaw suuf. Nekk fa nag nekk agresseur, ku ko romb rek mu sànni la, ku ko romb rek mu sànni la xeer. Benn bis nag doomam ju gumba romb ko, doomam ju gumba jooju doomam di ko xommat. Ba mu ko rombee rek mu ne ko sa baay Xaabila nga nale de. Rek moom doom ju gumba jooju jël aw xeer rek sànni ko, Yàlla jubal saan wa mu rey baayam. Loolu lépp lañ lay fay. Mu ne ko a rey nga sa baay di, mu wëlbati ko pes doom ja, mu mujj doom ja dee. Mu daana wax ne rey naa sama baay ci saan, pes naa sama doom ji, maanaam rey naa sama baay ci saan, rey sama doom ji ci pes. Mu mujj rey loola. Gis nga lu bon moom dafay topp deret. Léegi nag foofu la nekk ba dee. Am na ñu ne ña ngi ko suulu Yaman, am na benn xabru bu fa nekk boo xam ne xabru bu gudd a gudd la, ñu ne foofu lañ ko denc. Ñeen na ngeen ne ña ngi ko denc Saam. Lu ca mën a nekk daal dégg na denc nañ ko. Boo demee ci téere yi comme dañuy werante jaamiwul ahkaam loolu la wax, waaye lu ca mën a am daal dee na. Léegi nag Yàlla dogal kii des na fi. Léegi nag Yàlla remplacé lee Aadama jeneen doom ju ñuy tuddee Siisa. Siisa gannaaw bi nga xamee ne Xaabil rey na Haabil bañ teg ca 5 at ci la juddu. Siisa boo ko jëlee ci langue saryaani nga teg ko ci arab mooy tekki hibbatullaahi, may ak Yàlla. Yàlla dafa defalee Aadama ne ko ki nga ñàkkoon kat remplacé naa la ko sa doom ji. Moom kenn rek la Yàlla may ci ñu Aadama am. Aadama 20 biir la am, waaye 20 biiram yépp séex lay doon, doom ju góor, doom ju jigéen. Mennam Siisa moo ci juddu te amul wéttandoor, moom kenn rek di kenn. Moom la maam Xalifa ne wa huwa siisul wasiyu man kaana fardan xaytu kaana tu amanil abnaaw, moom kenn kese. Ndax booba tamit loolu bu amul du sotti. Ñaari jigéen na fi, jigéen ñi xëppagum góor ñi. Moo tax jigéen ñi yàgg nañoo xëpp góor ñi de, dégg naa ñoo ñu xëpp 52% lañ. Moo tax bu ngeen jëfut, maanaam yéen borom seen si jabar yi, bu ngeen dolliwut du baax de. Foog ngeen def ñaar ba ñett, ndax la société boo dem jigéen ñaa xëpp góor ñi. Xam naa sax actuellement buñ ko compter li ñu xëppee xëpp na loola. Moo tax bu ñëpp yemee ci benn rek du baax. Kon jigéen ñi xëppagum góor ñi moo tax Yàlla wàññi. Léegi nag pour ñu war a tolloo, Siisa moomu nag moom la ñuy mujj dénk leer ak yonentu Yàlla Muhammad ga sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu toxaloo ci Aadama rek ci Siisa la dem direct. Yàlla ne ko maa la ko defalee, lu la métti woon ci sa doom jële na la neex ci sa doom ji. Moom dénk nañ ko leer ga ndeysaanam mu toxaloo ci moom. Siisa tamit la Yàlla may maqaama bu day ni mbooleem doomu Aadama yi, Aadama doomam yooyu ma wax la, seex yi ak seen doom ya kenn continué wut ci, ñëpp a dee. Koo fi gisati muy nit, li ko doree ci Aadama ba ci Noox rek ca Siisa la soqee ko. Ngir tey Aadama yëpp 20 doomam yaag yu góor yaag Yu jigéen yépp seen ngirte ya benn continué wut ci, kenn xamul ca doom ju continué. Moom kenn rek siisa la ci ngirteem continué. Loolu moo xam moom la yonentu bi am sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu bi juróom-ñaari bant la am, waaye ngirteem lépp a raaf, amul benn bu ci continué ku dul sayyidatuna Fatima. Moom kenn rek moo ci am njaboot gu continué. Koo fi gis ñu ne la sërif la, boo ñu ne la sërifatu la, ak ci fu mu mën a soqee koo ci surafaawu yi, boo ko dàqee rek meenam Fatima moo ko meññ. Waaye li ko doree ci Aadama ba ci Noox, koo fi gisati muy nit rek, boo ko dàqee ci siisa rek la soqee ko, siisa bàyyi ko ci Aadama. Gannaawu Noox nag, koo fi gisati muy nit, boo ko dàqee rek ki Noox la bàyyee ko. Moo tax ñu ko tuddee abul basaru saani. Ci des ñëpp dañoo dee fale ca tuufaan ga. Kon nag Aadama ngoog ak ñaari doomam ya. Léegi nag maanaam siisa des na fa donnu leer ak sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ga. Léegi nag loolu lay wax si nii ci watlu alayhim naba am nay Aadama, loolu leer na. Léegi nag bi mu ko rayee, ñu ne boot na ko diir bu yàgg. Léegi-léeg téere yi dañuy xaabaabal, am na ñuy wax téeméeri at. Téeméeri at boo ci bootee nit foo jëm mënta nekk. Yàgg na daal, xamut sax nuñ koy suulee, ndax mooy nit ki njëkk a dee. Mu mujj tàyyi lool, sonn lool, xamut nuñ koy suulee. Bu ko alquran waxutoon kenn du ko gëm. Ni ñuy suulee nit, baaxaañ moo ko wan nit. Yàlla xebal ñaari baaxaañ ñi xeex, benn ba rey moromam ma, commencé gas ca tànk ya ak ca gémmañ ga ba pax ma xóot, mu jalañ ca moromam ma. Ci la ne ay yaa waylataa ajuzu an akuna mithla hadal ghurab. Waaye man torox naa di, ndax du ma toppandoor baaxaañ bii, waay ni mu def mbokkam mi ma def ko sama mbokk mi. Daa di gas ba mu xóot rek mu suul ca mbokkam ma. Kon gis nga histoire bi njëkk a xew ci kaw suuf ba yegg ci tuur deret, jigéen a ko sooke. La ko ñulug ba mu sooke ko xañaan la. Xañaan mooy bàkkaar bi njëkk a moyee Yàlla ci kaw suuf. Moom la. Moo tax dañuy wax ne bàkkaar yëpp ñett rek ñoo leen meññ, ñi leen tuddee ummuhaatu zunub. Ummuhaatu zunub bi daal mooy alxirsu wal xasadu wal kibru. Kibru muy rëy moo ñulug Iblis ba mu bañ a sujjootal Aadama ci astakbarta, astakbarta am kunta min al ali, ci maa manaaka an tasjuda lima xalaqtu bi yadaya, astakbarta am kunta min al ali, ba muy wax ne ana xayrun minhu xalaqtani min naar wa xalaqtahu min tiin. Kon foofu rëy la. Aadama tamit li ko ñulug ba mu def lim def ak nuñ ko mën a tuddee, ba xasaali yu naan mooy Yàlla rek ci saahir waaye topp Yàlla ci baatin, xiir rek la. Kuñ may Ndakaaru ni mu toll wala lu ko gën a yaatu, tere la ci génn kër. Seytaane ñëw na la kër gi nag moo dàq ci Ndakaaru ndax moo jàkkaarloo géej gi. Ci hal adulluka ala shajaratil xuldi wa mulkin laa yablaa. Wax dëgg Yàlla xiir mënu koo paase. Waaye tamit ñaari doomu aadama yi, Xaabil li koy yóbboo ba mu rey Haabil du dara, xañaan rek. Moo tax ñetti bàkkaar yi, bàkkaar yoo mën a waxati, ñett yi ñoo leen meññi. Ñoo meññi kabaa'ir yi, ñoo meññi saxaa'ir yi, ñoo meññi akbarul kabaa'ir yi, ñoo meññi muxbitaat yi, ñoo meññi sax mubiqaat yi. Xamul kenn ku mën a defati bàkkaar bu génn ñett ñi. Boo ca dàq rek am na lu ko liyee ak ñetti bàkkaar yi benn. Kon waaye ci ngay déggee ne dana bëri kër gu neex, jàmm nekk fa ci ay mbokk, waaye jàmm gi dana mujj soppeekoo jaamaarloo bu fa jigéen ña bëree rek. Bu fa jigéen ña bëree, nga takk soxna, kii takk soxna, seen soxna ya bokk nekk ca kër ga rek, bu yàggee ngeen tibbante tànk. Bëri na mbokk gu yàqu, boo toppee tànk ba la ko yàq lépp, xalaa kulli xaal, boo toppee tànk yi fekk fa jigéen. Moo tax góor gu baax ba Alaaji Baakar dafa daan wax ne ñetti gétt ku loo ko xëpp ñëpp la coono. Ñu ne ko genn gétt, mu ne gétt ak oto, gétt ak fas, gétt ak jigéen. Foo dégg gétt ak oto, oto yu bari laa amee ay karkaas la, benn baaxu ca. Foo fekk borom fas yu bari ay ràgge lañ. Foo fekk fu jigéen bari ñaareel, wax ju sew du fa jug. Moo tax mu ne gétt ak fas, gétt ak oto, gétt ak jigéen, fuñ bari wax bari fa, coono tamit du fa jeex mukk. Su ko defee kon histoire bi njëkk a xew ci kaw suuf la ko sooke jigéen la. Nañ moytandiku jigéen ñi. Maam Alaaji Maalik daana toog ba ci kanam mu ne ñaari deel yi yàq nañ genn deel gi. Lu fi yàqu genn deel ga mooy diine.
Ñaari deel ya mooy diinaar ak dirham. Mu ne dërëm yeeg diinaar yi yàq nañ diine de. Waaye ci ji jamono de bu ko doon waxaat dana wax ne ak genn nuun gi de mooy nisaawu yi. Nisaawu yi daal ak ñaari deel yële lu fi yàqu ci diine ji yàqu fi ci mbokk yi boo ko dàqee moo ko yàq. Genn maanaam nuun gi ak ñaari deel yi yàq nañ genn deel gi. A dirhamu wa dinaaru wa nisaawu, ñoom ñett ñii nii yàq nañ diine de, yàq nañ mbokk gi, yàq nañ société bi. Lu fi yàqu boo ko toppee rek mu yóbbu la ca loola. Léegi nag mbokk ma dee na, mënut koo denc ba baaxaañay wan niñ koy dencee, moom lay wax si nii gannaaw bi mu ko rayee. Moo tax mu ne fa tawaat jàppandal na, fa tawaat rafetal na la ñeel ko nafsuhu bakkanam ba. Lu mu ko rafetal xat la aqihi rey mbokkam ma. Fa qatalahu rey na ko ca saasa. Fa asbaha moo taxin mujj na minal xaasiriina bokk ca way perte ña. Ba mu ko reyee nag mënu koo suul. Fa baxasa xebal na laahu Yàlla xuraaban baaxaañ. Yabxasu kook dana jéqi boobu dana jéqi moom baaxaañ ba fil ardi ci suuf li yuriyahu ngir na wan ko kayfa yuwaari naka lay suturaalee saw ata aqihi maanaam awraay mbokkam mi. Bu ko defee xaala mu ne yaa waletaa woonaa sama toskare a ajastu ndax damaa lottu an akuna ma nekk misla haasal xuraabi kem baaxaañ bi fa uwaariya sabab sosu mën a suturaal saw ata aqihi méddam sama mbokk mi te mooy maanaam tàdd sama mbokk mi. Fa asbaha mujj na minal naadimina bokk ci way réccu ña. Gis nga nit loo dëgër dëgër xol boo reyee nit rek réccu ko. Mënoo koo dëgëree ba boo reyee nit mën a ànd ak sa fit. Da nga réccu lu taxoon nga def ko de. Waaye moom tamit réccu na ngir rey gim rey mbokkam mi, réccu na ngir li ko baayam jéppi, réccu na ngir li ko yaayam jéppi, réccu na ngir li ko mbooleem mbindeef ya fa nekkoon di mbokkam ya ñëpp ko jéppi. Mu mujj nag ndeysaan wéet lool, jël mbokk ma daw ak moom jëm Yaman. Bu ko defee nekk fa di jaamu safara, fa la nekk ba dee. Su ko defee kon nag ni ñuy suulee nit ki ko njëkk a wane mooy baaxaañ. Gis nga fii wax na ne kayfa yuwaari saw ata aqi, tudd na fii mbokk ñetti yoon bala ba ñaari yoon. Wax na maanaam fa uwaariya saw ata aqihi fa tawaxat lahu nafsuhu qatla aqihi. Boo jëlee alquran mbokk juróom-benn yoon rek la ñëw ci alquran ci juróom-benni maanaa. Alquran dana tudd mbokk namm ci koo bokk ak ndey ak baay, kooku mooy fa tawaxat lahu nafsuhu qatla aqihi. Alquran dana tudd mbokk namm ci koo bokk ak baay rek, waa ngeen bokk yaay rek, mbaa ngeen bokk ndey ak baay. Moom la alquran ne fa in kaana lahu ixwatun fa li ummihi sudusu. Dana tudd mbokk namm ci koo bokk ak famille. Njaayeen ni yëpp, njóobeen ni yëpp, Siise Siise yëpp ay mbokk lañ. Koo bokk ak sant rek ngeen bokk famille rek. Boo xeboo ña nekk Jolof ak ña nekk Kajoor ak ña nekk Saalum yëpp, koo ci bokk ak sant bu ngeen dàqeexantee rek mbokk ngeen. Moom la alquran ne wa ila samuda axaahum saalihan wa ila aadin axaahum huudan. Waaye sax dana tudd mbokk namm ci koo bokk ak métier. Koo bokk ak métier lu ngeen di def rek maanaam yéen ay mbokk ngeen. Baykat yëpp mbokk lañ, moodu moodu yëpp mbokk lañ, commerçant yëpp mbokk lañ, mu ngi ci làmb ji yëpp mbokk lañ. Ñoom sax gaaw nañ koo comprendre. Koo ci wax mu ne kii sama mbokkam moodu moodu la, kii sama mbokkam baykat la, kii sama mbokkam commerçant la. Moom la alquran ne inna hadha axi lahu tis'un wa tis'una naaja. Foofu métier la. Waaye dana tudd mbokk sax namm ci koo bokk ak bëgg-bëgg. Ñaareel nit ñi kenn ku ne koo bokk ak la ngay bëggee rek mbokk ngeen. Mbooleem ñi yëngu ci musique bi koo ci invité mu ne maag diw dara newul suñu diggante, danañ léeg-léeg sax ma bëgg a tëgg fenn ma xabal ma matériel, léegi-léeg mu xabal ma ay nangam, ñu ñëpp mbokk lañ. Ñi yëngatu ci arène bi yëpp ay mbokk lañ. Koo ci wax mu ne keroog ba ma combat bi ba ma ko amee diw ak diw ñoo ma ci dimbale, te mën naa xam koo ko dimbale ko sax boo léegi ñooy bëri. Kon lu ko waral wa nasaxnaa maa fi suduri min xillin ixwaanan. Beneen mbokk gi nag mooy mbokk goo xam ne mooy diine, mooy innamal muminuuna ixwatun. Moo tax boo bëggee noppalu koo gisati ne ko sama mbokk mi, kenn mënta génn ci juróom-benn yi, kenn ku ci mën a génn xamut. Bu leen meen boolewut gaño boole leen, wala famille boole leen, wala bokk bëgg-bëgg boole leen, wala métier boole leen, mbaa diine boole leen. Kon xamul kenn ku bokkut ak koo gis muy nit rek soo xeboo ne ko sama mbokk nga, ñëpp a bokk. Rawatina nag suñu réew mi dafa xat, lu bon xaju fi. Ku fi def lu bon da nga ko wéetoo, te ku fi def lu bon tëju, lu bon la dana dëgg ak ay tànkam ba fekk la fi nga toog mu sottee ko ci sa kaw. Ak loo ko nëbbu nëbbu, ak loo ko pexeel pexeel, da ngay toog rek mbir ma ne maanaam kalaatewu, ñëpp a bokk. Loo fi deeyaaleeg nit ci lu bon dana senn, loo fi deeyaaleeg nit ci lu baax dana senn. Suñ penc mi daal lenn rek a fi xaj mooy jub. Lu fi nit nekkee lu dul njub da nga weeru, kenn mënu ci dara.
Boo yeboo nag ba nga koy def, boo yeboo sax tëj sa bunt bi, boo yeboo ba nga koy def kenn gisu la. Waaye boobaa wallaahi miir bi mooy xëy rek publier ko. Waaw, gaa yi xëy rek WhatsApp yi kenn ku nekk jox ko groupe yi, su ko defee kenn ku ci nekk xëy jot ca, doo ci man dara. Léegi nag ma ngay wax ca loola, fa asbaa mina naas min ajli dalika. Tuur deret gii njëkk a xew ci kaw suuf, banu Israël dañ koo royee ci Qaabil. Nit ñu mënoon a tuur deret lañ. Yàlla ne nag tuur deret googu bëri ci ñoom, ñu royee ko ci seen maam ju bon jii di Qaabil, nga xam ne ku rayeti nit ba ba àdduna bi tukki danaa ko ca sédd ca bàkkaaram ba te du wàññi ci bàkkaaram ki rey dara. Moo tax ma dogal ne ku rayeti nit maanaam dañ laa war a rey. Waaye fekk na fii nag mi ngi ciy wane bakkan, foraayu bakkan. Aaya ji moo lay xamal foraayu bakkan, moo lay koy wan, moom lay wax si nii. Moo tax mu ne min ajli dalika, ngir ak caay-caay googu Qaabil làmboo, banu Israël roy ko ci moom. Katab naa lañ dogalee ala bani Israël, ci bani Israël gi yépp, ni annahu naka lay mbir tey mbir, man qatala képp ko rey nafsan bakkan bi xayri nafsin ci lu duhut bakkan, aw fasaadin wala mu bijji ak yàq fil ardi ci suuf, fa ka annama qatala dafa mel ni ki rey na naasa nit ña jamihan mbir mu ñu mboole seen. Wa man ahyaaha képp ku desal ak dund ci bakkan booba, fa ka annama ahya daanaka desal dund naasa ci nit ñi jamihan mbir mu mboole seen de. Xam nga dund ahya Yàlla rek ko man. Yaa ngi koy jàng mu ne uhyi wa umiitu, waaye boo ne ku dundal mi ngi benn nit, maa ngi mel dundal nga nit ñëpp. Nit kenn mënu ko dundal, Yàlla rek kay dundal. Waaye nag man ngaa desal dund ci nit. Mooy koo xamee ne nii demoon na ba sapp bëgg a dee, nga sowe ko. Loolu dana dal suñ mbokki mool ya ca géej ga. Gis waa ji lab rek, ma ngay nuur ak a nuur, boo ko bàyyee rek mu dee. Nga nuur yow ci sa bopp, wala jël sa bakkan jaay ko, fexe ba lonk ko, génn ak moom. Léeg-léeg sax mu sowe yow nga des ca. Yàlla nee na loolu boo ko defalee kenn nit, mi ngi mel ni ñëm ko ko defal. Nga gis safara woo xam ne mi ngi lakk ci kër, am na ñu fa nekk ay màgget wala ay xale ñoo xam ne wër na bu safara wi takk ñuy dee. Nga dugg ci biir say pexe, fexe ba génnee ñi mënta génn. Loolu xam nga yaa ko sowe. Waaye comme na Malien ba defoon ca France, ca étage ba, mu fexe ba sowe waaja, mu jaaree ca lañ ko defal. Loolu la ca namm, waaye namut ci nga jël bakkan di ko roofal nit, loolu Yàlla rek ko man. Moo tax ngoy firee ka des, ku desal dund, ku desal ak dund. Boo gisee mu ne ku ko defal kenn, mel nga ni defal nga ko ñépp. Bakkan yépp la Yàlla dogal muy wenn xeet, dund wenn xeet la. Boo ko desalee ci kenn, fa mel ni desal nga ko ci ñépp. Xeet la woo xam ne nangu wut séddaliku. Moo tax boo yëgee tey ñii dund ñëpp ñoo bokk nu ñuy dundee, nooyi rek la. Moo tax bu waaja dee loo njëkk a seet ndax est-ce que mi ngi noyyi. Man kat jël naa sama loxo bi teg ko ci dënn bi, mais noyyiwul de. Même ñëpp ba ci xar yeeg bëy yi noyyi rek. Moom daal ku sa noyyi arrêté nga dee. Kon dund gi ndeke ñun ñëpp a ko bokk, noyyi rek la. Léegi nag bokk giñ ko bokk tax na kenn koo ko xeeñ dafa mel ni xeeñ nga ko ñëpp. Kenn koo ko bijjal de jox ko ko, mel nga ni jox nga ko ñëpp. Mën naa la ko misaal nu mu gën a leeree. Dund fa mel ni birig. Jàkka ji tey ñi nekk muy masjidu xalam, ay birig ñoo jàppante ba tax tey ñun ñi fi dugg, bu Yàlla ji taw tey duñ tooy, bu naajee ñu dugg fi duñ ko yëg, bu seddee ñu dugg fi tamit duñ ko yëg. Lu ko waral? Birig yu jàppante. Dund gi tamit dafa mel ni tey sama dund gi dafa jàppanteeg dund ak Alaaji Keeba, jàppanteeg sëñ Abdou Lahad, jàppanteeg Oustaz Madiama Ka, noonu la jàppante. Tey kat koo fi gis ñu ne bâtiment ba daanu na, xamal ne dafa def fissure, miir yi maanaam am móol yaa bàyyi wante. Bu benn miir bàyyee moromam ma, nga ne dama ko xeeb, jarul defar, bu yàggee bâtiment ba daanu. Kon dund gi dafa mel ni birig, dañ koo jàppalante. Yonent bi moo ko jàngale ci njàngale mu sew. Maanaam al muminu lil mumini kal bunyaani yasuddu ba'duhu ba'dan. Noonu la lépp mel. Waaye tamit boo gisee mu ne képp ku rey kenn nit mel nga ni rey nga àdduna bi yëpp. Ibnu Abbas nee na rey kenn nit mënta tolloo rey àdduna bi yëpp, ñuy dund ñëpp ci gravité, waaye dafa bëgg a war na ñoo tolloo, tolloo gi lim ci namu. Xam nga tey tolloo gi mooy tey même boo rayoon kenn nit te fekk yaa ko tey, sariya li mu yoonal ci yoon dañ laa war a rey rek, jeex na. Même boo rayoon àdduna bi yëpp, li sariya teg ci yow tamit ba nga reyee kenn nit ñoo yam xatte, dañ laa war a rey rek. Rey moom rey rek mënu koo passé. Waaye mënoo ne maa rey kenn nit, dañ laa war a rey wenn yoon, ma rey ñaari nit, nañ la rey ñaari yoon, rey naa 100 nit, nañ la rey 100 yoon. Dee kenn mënu koo def 100 yoon. Moo tax mu ne kon boo reyee kenn ak nga rey ñëpp ñoo xem daanaka, ndax ñoo xem xatte ci sariya.
Beneen bi tamit boo ko xoolee nit ñëpp boo leen dàqee ci benn baay rek la ñuy dellu, muy aadama. Ñun ñëpp njaboot ak suñ maam aadama lañ. Waaw, aadama moo mën a di suñ baay ñun ñëpp. Njabootam gi boo ca reyee kenn, tàbbal nga naqar ci xolu suñ baay di aadama. Aadama muy bàyyi mbindee fi nag, boo tàbbalee xolam, boo tàbbalee naqar ci xolam bi, doomam yépp di doom yoo xam jom war nañoo mer ci seen meri baay. Waaye ma ne ko xam jom ku ne bu sa baay meree war ngaa mer. Léegi-léegi sax nit danga koy def ne kër gi tey neexut de, kër gi tey dafa tàng de. Te war boo demee boo toppee tàng kër ga ya borom kër gaa mer rek, jabar ja mer ca meram ma, doom ya mer ca mer ma. Yow nag boo reyee kenn nit tàbbal nga naqar ak maanaam mer ci aadama, loolu tamit dafay sababuwaat mu wàccaat ci mboolem doomam yi. Moo tax kon maanaam boo reyee kenn fa ka annama ahya naasa jami'an. Kon loolu nañ ci bàyyi xel, kon loolu garaaw la. Rey léegi nag daanaka nit ñi dañuy foyee rey bakkan, rawatina suñu réew mi ñu ne réew jullit lañ, 95% ay jullit lañ. Te man daal lim boobu jaaxal na ma, bañ juddoo gut ak ba léegi 95 rek. Ma ne boo moo tax léegi-léegi ma dégg ñu ne 97, ma ne waaw kay ngeen dolli ñu sax ñaari lim, man am naa ñu ma tuubal, ñeneen xam ne ñoo xam ne ñun tuubal, muy tekki ndeke ñun defuñ fi dara. Ba fi suñ maam yi nekkeek suñ baay yëpp 95, ñun ñu nekk feek financement yeeg coow leeg waaraate yu bëri weeg ci rajo yëpp 95, kon luñ fi def? Waaye kon doole leen ñu ñaar nañu ne 97, bu ko defee ñun ñëpp ñu séddoo ko, ñu xam ne def nañ fi dara nag. Waaye mag ñu góor ñi góorgóorlu daree jëlee diina ji ci zéro ba 95, nga dem jàngi ci biti amoo dara lu takk say rajo yi leen xas, yaa ñàkk jom, loo fi def? Ñu jëlee zéro ba 95, yow doolee goo ci kenn, buñ la sagalee sax lañ ci door a dolli ñaar, te ñaar boobu du yow kenn, yàgg ñëpp a ko bokk. Su boobaa wax dëgg yàlla mag ñi daal hadiya lañ leen xamal ak ñaanal leen ci rabbana xfir lana wa li ixwanina allazina sabaquna bil iman wala tajal fi qulubina xillan. Moo tax daal bëggatuma kenn di wax 95, nañu wax 97, waaye ñi mu tekki ne ñun def nañ fi dara tuuti nag. Su ko defee kon léegi nag rey bakkan dafa bëri, réew na suñ réew, néew na suñ Sénégal gii, weer wooy toog ba weer wi dee reyuñu ay nit, semaine ba semaine bi jeex reyuñu ay nit, bis ba bis bi jeex sax reyuñu ay nit, te boo ko toppee rey gu ñàkk fayda. Mais goob cigarette lañ doon xëccoo, apprenti bi la dafa ko war a delloo 5 dërëm, mu ne ko delloo nga ma nangam ak nangam, kaasab café bi la dañoo déggee ca station bi, maa ko jiitu woon, waroon na sol essence bi, mu mujj nangam, gën ngaa tardé de, ca kaso ga nga jëm, da nga tardé. Yow sa oto boobu moom xaw ma koy dawalati, waaye bala nga koo dawal dana yàgg de. Te lépp yàkkamti goo xam ne du dara rek, seytaane mooy ñëw rek waaf ci sa xol bi. Kon nañu ànd ak teey, ata ani minallaahi wala ajalatu min ashaytaan, loolu la yonent bi jàngale. Kon nag bàyyi na loola, mi ngi wax wala qad jaa'athum rusuluna bil bayinaati, moom lay wax si nii ne wala qad jaa'athum, wallaahi sa dëgg-dëgg dikkaloon na leen rusuluna suñ ndaw yi bil bayinaat ci layu leer naññi, summa inna kasiran topp lu bëri minhum ca banu israil ba'da zalika gannaaw loolu fir adi gisul la musrifuuna, maanaam way yàq lañ ko, nekk ay kàccoor. Bàyyi na loola. Léegi nag dafay jàngale la ñuy tuddee rëbboo, muhaaraba. Muhaaraba nag yéen ñooñu yore et maanaam 4x4 bi di wër ci Saalum, yéen a moom aaya ji, yéen a ngi ci biir. Boroom kër goo xam ne xëy rekk tëj këram, ñu jàpp ne am na dara, dëkk ak dëkkandoor yu bon yu ko soxore, signalé ko, gaa yi yore seeni ngànnaay ñëw rek dajji kër ga, bu riposté ñi rey kook jabaram ak doom ya. Loolu mooy muhaaraba. Wala nga nekk agresseurs yi, yéen agresseurs yi yéen a ko moom, yéen nga nekk ca suuf pont yi, nekk ca potu làmp yi di ko nëbbatoo, nekk ci gaaraas yu yàqu yi, di bañ nit ñi yegg, te ngeen koy def ñoo xam ne seen baay a ngi ci, seen moromi baay yi, seen moromi yaay yi, seeni tànta. Ku riposté nga rey ko, lam yore ci ab portable boo ko laajee joxul la ko, mën nga koo gor mu jaaree ca dee. Yooyu yëpp mooy muharaba. Loolu nag boo xamee ni mu méttee yàlla ak ni mu ko naqaree ak àtte yu diis yim ci def, amul benn pen bu diisee ni li ñuy tuddee agressé, maanaam pen bu des bu mel noonu yàlla mosu ko teg kenn. Moo tax ma bëgg yéen ñëpp ngeen bàyyi ko xel, xam ne nit ko am jom dafay nangoo liggéey, xut lu lew, man cee dund, dundal ci njabootam, man cee yore soxna. Waaye yow amoo menn métier mutul métier guddi wala métier lëndëm, di dogaale nit ñi ci lii nga dem di leen dogaale. Ñoom dañoo amoon jom dem di ko liggéeyi ba xëy am ko.
Nga xëy ne da nga leen ko bëgg a xeeñ. Yow moomu kenn gënu laa bëgg lu yomb te kenn gënu laa bon, te li lay xaar ci mbugal boo ko xamoon doo dugg ca loola. Comme nag yaa ngi ko doon def te dee goo, demal nga tuubi. Yéen ñi may déglu yépp nekk ay agresseur, wala ngeen may déglu yépp nekk ci àll bi di sàcc juri jàmbur yi, di sàcc machine jàmbur yi, di sàcc maanaam bagage yi jàmbur yi, bu gaa yi riposté ngeen rey leen. Loolu tey yéen la yàllay wax ak te li ko yóbboo woon ci jamono yonantu bi la woon. Agressé lu fi yàgg la. Wax naa la Aadama doomam agresseur la woon. Boo gisee Yàlla nettali ko tamit dafa wane ne ñii ñëpp seen jukko yu bon yi ñu ngi ko jëlee ci jukko yu doomu Aadama ji di Qaabil. Yonantu bi dafa amoon ñu ñëw di tuub si ba bàyyee ko ci Bani Urayna ak Iklin, ne dañoo feebar. Ba ñu ñëw dañoo wax ne dañoo tuub, tudd nañ baatu seede bi, yonantu bi gëm ko. Waaye léeg-léeg dana am secret yoo xam ne Yàlla du ko dëxal, du ko feeñalal yonantu bi ca saasa. Biñ ne dañoo tuub dugg ci diina ji, 8 nit lañu woon. Yonantu bi boole leen ak Jaabir ne leen dem leen yóbbu leen ca gëléemi sarax ya. Gëléem yooyu 15 gëléem lañu woon. Ñu ngi nekk ca buntu Madinatul Munawwara. Mu ne bu ñu demee foofa nañ leen fa dëkkal, ñi leen di fajee ci soowu gëléem yi ak seen sawma. Ci la Maalik jëlee ne sawam gëléem, sawam xar, sawam bëy, sawam nag dagan na. Ci loolu lañ leen doon fajee. Ba ñu leen fajee ba ñu wér, ñu nekk nit ñu ñàkk ngor, 10 gëléemi yonentu beeg juróom di gëléemi sarax ñi sàcc ko. Yéemuñu ci ñi rey sàmm ba doon sàmm gëléem ya, mi ngi tuddoon Yasaar. Bañ leen rayee nag, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ne fuñ mën di nekk na ngeen dem ngeen seetali ma leen, indi leen. 10 nit la yonentu bi délégué woon, 10 jàmbaar, ne leen ngànnaayu leen ngeen dem seetali ma leen. Ñu dem seeti leen, jàpp leen, indi leen ci kanam Sayyiduna Muhammad. Ba ñu ñëwee nag Yàlla wàccee aaya ji wax ni leen wala leen war a mbugale. Mu ne dagg leen seen loxom ndeyjoor fii, bu paree ngeen ñaas ko. Boo ko daggee pare booba médecine avancée gu toon, ba ñuy ñaw dañuy jël safara tàngal ko rek di ko lakkee, mooy tax deret ji dootul génnati. Loolu sax bi ñu ko ba mu xewee yàggut. Bu paree ngeen dagg tànkab càmmooy ba. Kuñ dagg sa loxoom ndeyjoor, sa tànkab càmmooy, mbaa da nga xamati njariñ. Mu ne ko bu leen neexee ngeen def leen loola. Ñu jàpp ne aw gi aw taxyiir la. Bu leen neexee tamit ngeen yonentu bi nga pàndar leen, daaj seen loxo ya, bàyyi leen fa ay fan, nit ñi di leen romb, nga door leen a rey. Bu la neexee tamit nga rey leen ba pare pàndar leen, balañ leen a suul, nit ñi gis ko, mu mën leen a jàjj ci lu bon lii ñu def. Waaye wala bu la neexee tamit nga dem dàq leen ci suuf si. Dàq ci suuf nag mooy tëj leen rek, tëj leen kaso. Waaye bu nit ku bon nga dàqee ko ci suufu Ndakaaru yóbbu ko ci seen suuf kay, bu suuf soo sa yàqoo yaa ko yàq. Waaye demal nga tëj leen kaso. Tëj kaso nag lu fi yàgg la. Yonentu Yàlla Yuusufa tëjoon nañ ko. Waaye gis nga ko tamit imaamu Xasaali nitu Yàlla ku mag la, tëjoon nañ ko. Sayyiduna Omar ci xeetu yonentu bi mooy ki njëkk a tabax kaso. Yonentu bi nekk na fi ba génn àdduna mos ta tabax kaso. Aboubacar mos ta tabax kaso. Ba Sayyiduna Omar ñëwee nag, saay-saay yi bëri, criminel yi bëri, ci la tabax kaso di ca dugal nit ña. Waaye musul caa dugal ku ca warta dugg. Ndax saa yoo dugalee kaso benn seconde ku ca warta dugg, sa jaamu Yàlla yépp mënta fanq bàkkaar booba. Waaye boo génnee kaso koo ca waroon a dugal, sa topp Yàlla yépp mënta fatt place booba noona. Te kaso ko ca war a dugg rek moo ca war a dugg. Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum dafa daan wax ne kaso alali gor la, nattu alali jullit la. Moo tax buñ la tëjee kaso bul jàpp ne ku bon nga, ku gore nga, ku baax nga. Nattoob Yàlla bi rek moo ñëw dal ci sa kaw. Alali gor la te tax mën naa dem ba yokku sa hitte. Su ko defee nag Omar tabax kaso ga, Yàlla ne kon fii nag ñooñu bu leen neexee tamit na ngeen leen yóbbu ca kaso ya ngeen tëj leen. Waaye nag foofu moo ñu jàpp aw gi def ko muy awu taxyiir. Waaye la gën a wér aw gi duhut awu taxyiir, mais awu tartib la. Su fekkee agresseur bi dañ koo jàpp mu doon agressé ba Yàlla dogal yoon dem teg loxo ci moom, ñett rek mën a am. Lay yoon di njëkk a seet mooy ndax mos naa rey bakkan. Ñaareel bi ndax mos naa jël alal. Ñu ne boole na ñaar yépp, jël na xalali jàmbur, ñi jël na seen portable yi, ñii jël na seen kalpe yi, ñii jël na seen 2000 yi, waaye tamit en même temps rey na niw, rey na nit. Ñu ne kon kook ñaar a koy xaar ci mbugal. Dañ koy pendre ba pare Door koo rey. Loolu la Ibnu Qaasum gëm. Waaye nag Ashhab moom dafa ne nañ ko rey ba pare door koo pendre. Waaye moom dañ la rey, dañ la pendre. Soo mosee jël xalal, rey bakkan, loolu mooy sa àtte. Su fekkee nag da nga doon agressé bañ koy jàpp la, Yàlla dogal na jël nga alal mais mosoo rey benn bakkan, àtte bi moo taxaw sa kaw ci saa si. Moom yow da ngay dagg sa loxob ndeyjoor bi, dagg sa loxob càmmooñ bi. Loolu mooy sa àtte. Su Yàlla dogalee nag da nga doon agressé, lañ say yàgg lépp mosoo rey kenn, mosoo jël alali kenn, waaye dañ laa jàpp, su boobaa yow sa kaso taxaw na, dañ lay tëj ci kaso gi. Imaam mooy seet nag 2 at, 3 at, 5 at, 10 at, lu tolloog sa caay-caay ga rek ak sa yàgg fa. Su ko defee mu door laa génne. Kon nag agresseurs yi mënuñoo mucc ci ñett yi nag. Kuy agressé bañ jàpp la moom, faaw boo ko càmbaree bëri na ay dossier, benn mos naa rey, wala mu mos a jël xalal, wala mos ta rey, mos ta jël xalal. Ñett yi yëpp nag seen atte moom lay wax si nii ci alquran, moom laa lay wax nii. Moo tax suñ borom tofal ca loo teg. Moo tax mu ne innama jazaau lazina, déet fayu gaaya nga xam ne yuhaaribuna dañuy rëggoo laaha gaay Yàlla yi, dañ faa xasafee foofa awliya allahi wa rasuluhu, ñuy rëbboo yonentoob Yàlla bi, wa yasawna ñuy dox fil ardi ci suuf ci yàq fa, maanaam ci ñi ci suuf fasaadan ci yàq, fasaad bi maanaam mufsidina. Seen atte ba daal an yuqattaloo mooy lu dul ñu bëri ak rayal, nañ bëril ak ray ci ñoom, aw yu sallabu wala ñi bëril ak pandar ci ñoom, aw tuqattaa wala bëril ak dog aydihim seen loxo ya wa arjulum ak seen tànk ya min xilaafin ci jàllawle, aw yun fa wala dàqeef leen min al ardi ci suuf muy tëj ga. Zalika loolu lahum ñeexal na leen ci mbugal xisun ci muy gàcca. Bu leen nga ne zalika loolu xisun gàcca la bu leen ñeexal lahum maanaam fi dunya ci àdduna, waaye wa lahum dal na seen kaw fil aaxira ci àllaaxira azaabun mbugal asiimun mu màgg ma, mbugalam àllaaxira ma nag ñëwagut. Bu la Yàlla jéggalul nga dem safara. Kon képp kuy agressé, sharia dafa ne buñ la jàppee nga mos a rey, mos a nangu alal, nañ la rey pendre la, mbaa ñi pendre la rey la. Su fekkee jël nga alal mosoo rey kenn, sa loxoom ndeyjoor tànkab càmmooy. Su fekkee reyoo jëloo alal, dañ lay tëj ci kaso yi lu tolloog sa caay-caay ga ak sa lu tolloog yàgg gi nga yàgg ci suuf, ñu door laa bàyyi. Ñu ne faw nag mu am ñum setti nag, ña muy setti nii mooy ñoo xam ne dañ doon agressé, waaye Yàlla dimbali leen ñi xëy rek teg seeni ngànnaay de bàyyi nañ ko, tuub nañ. Buñ ne bàyyi nañ tuub nañ, kenn jàppul leen, sharia day càmbar lancé seeni dossier. Am nañ dossier ci commissariat yi. Ñu ne nañ seet waaw ndax gaa yi mosuñu leen plainte ci commissaire, maanaam commissaire bu jëppal, wala maanaam mosuñu leen a yóbbu conk ñu def fa ay plainte. Buñ càmbaree seeni mbir lancé ko, ñu ne non non nag ñii nag yàgg nañ ci affaire bi mais amuñ fi benn dossier, du dossier wu alal, du dossier wu maanaam bakkan. Dañ leen di bàyyi ñu dem, kenn du leen tëj, kenn du leen dagg, kenn du leen rey, kenn du leen pàndar. Suñu lancé nag seeni mbir, ñu ne ay la éwén rey nañ fi ni, am nañ koy paa bi ñu doon wax fale kat ñoo ko rey, jigéen gee ñi doon wax maanaam Kër Masaar ñoo ko rey, paa bee ñu doon wax Yoof ñoo ko rey. Ñu ne te sa gaa yi seeni borom plainte yaa ngi nii. Ah, dañuy jël mbir ma jébbal ko seeni borom. Bu leen neexee ñu ne ñun dañuy laaj diya, jox lañu 100 gëlëm tañ dem. Bu leen neexee ñu ne ñun dañuy fayu, nañ ko rey rek. Waaye kenn du ko reyee rey gi ñuy reyee ku rëbboo, mooy maanaam pendre la door laa rey, mbaa rey la pendre la, amu ca joxe diya mbaa ñi rey la rek mu jeex. Ñooñu ñoo yore sa dossier bi. Su fekkee nag Yàlla dogal na yàgg nga ci suuf di agressé, jotuñ ci yow benn dossier ne rey nga nit, gisuñ benn kalaame ne jël nga alli jàmbur, dañ lay bàyyi nga dem rek. Julli ya nga fa doon faat ak weeru koor yaag caay-caay goog nga doon def yëpp, nañ la bàyyee ak Yàlla. Bu ko neexee mbugal la ko yow man xëyaam, bu ko neexee jéggal la. Mooy kuñ jàpp nag fekk na yow, waxuma kuñ jàpp, mooy yow yaa doon agressé, yaa koy bàyyi ne man bàyyi naa. Kon yii moo taxaw. Mais buñ la jàppee moom ci agression bi, yii ma wax la moom, atte yi ma la njëkkoon wax yaa ko moom. Mais bu mujj bi mooy koo xam ne moom moo dem jébbale boppam man ne man banaa. Bu amul benn dossier nañ ko bàyyi, bu fa dossier noppee nañ ko ko topp, bu alal ak bu bakkan. Kon yéen agresseurs yi yaakaar naa dégg ngeen loola. Kon agressé du lu xoyof. Loolu nag ñu war leen a topp ak ñàkk ko topp moom la Yàlla di wax si nii. Lum ca teg moo tax sama borom ne ila la lu ña nga xam ne taaboo tuub nañ min qabli an taqdiroo njëkk ngeen di jekkoo xale ci ñoom, fa'lamu xam ne ana laaha naka Yàlla Xafoorun jéggalaa kon la, rahimun yërëmaa kon la. Ñu ne agressé rek mooy loo xam ne boo ko bàyyee nga tuub wala ñu yëkkati pen ba teg ko ci sa kaw, bàkkaar ba kenn du la ko toppati sax yowmal qiyaam. Même boo doon agressé, def lu bon, rey nga nit ba ñu mujj pendre la, te yow jullit nga woon, yaa ngi doon julli sa waxtu yi nga fonk ko, jikko ju bon la woon rek, buñ la xasee pendre ba rey la, jeex na. Rey ga dafa yóbbu xale bàkkaar ba. Loolu danaa ci yegg si, xam naa ne bu ñu fi Yàlla indee suba mooy nekk, dana nekk suñ duruus yi. Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
LPD, librairie papeterie Daradji, TQG.